Ziar Sénégal, ziar Afrique, ziar monde entier. Samagal TV tey dafay def benn doxantu bu ndaw boo xam ni mi ngi koy amal fii ci Mbao bergerie Mamou Nderi. Bergerie Mamou Nderi nag, buñ fi ñëwee tey jii, dañ fi amoon fii 5 weer ci ginnaaw, dañ fay ñëwoon seet fi benn jeune mâle boo xam ni Baye Fall da ko recruté woon. Baye Fall mi nga xam ni moom mooy moom bergerie Mamou Nderi, recruté ko, indi ko fii ci bergerie Mamou Nderi. Boobu mi ngi am 8 mois, il y a 5 mois. Waaye nag tey ñu ngi ñëw xool si ko, ndax instant bi mi ngi war a am 13 mois. Dardas nag nañ ko xool ci jamono bi am 8 mois, ñu ñëwaat xool ko instant bi mu am 13 mois, na la liggéey ci bergerie Mamou Nderi. Bu ko defee rek ñu ñëw waxtaan ak ki nga xam ne mooy Baye Fall, après ñu présenté ci bergerie bi. Kon ngeen jërëjëf. Mbokk Samagal, doxantu dimanche, xam nga comme ni ñu koy defee fan yi ci dimanche yu bari. Tey dañu ñëw nag bergerie Mamou Nderi. Mamou Nderi ñu ngi fekk Baye Fall. Baye Fall ñëwoon nañ fi jamono yi ci ginnaaw, war na woon 5 mois. Mu indi woon benn jeune mâle bu tudd Dardas. Baye Fall, ñu ngi leen nuyu.
Waaw, maa leen di fay sunu waa Samagal TV.
Ñu bett la nag ci dimanche bi rek. Ñëw ci kër gi, par temps yooyu lañ jël doxantu xool bergerie yi, comme que yéen dimanche ngeen fi nekk di noppalu.
Dëgg la, dëgg la.
Voilà, ñu ñëw xool rek fu Dardas toll ak liggéey bi.
Waaw, Dardas, waaw, moom mi ngi évoluer, alhamdulilah, gis nañ ne mi ngi dox bu baax. Commencé na say, presque la majeure partie des femelles moo leen sayir. Waaw, instant ñi ngi xaar mu wàcce. Waaw.
Ba nga koy indeeg léegi, noo gisee progression?
Waaw, mi ngi am progression bu baax, wax dëgg Yàlla. Ñu ngi koy évaluer ci période bu mu toll. Ñu ngi koy évaluer, xool lu mu toll par rapport ak moromam yi fu ñuy toll. Waaw, gis nañ ne mi ngi dox bu baax.
Macha Allah, 13 mois moom.
alhamdulilah. Waaw, léegi boo gisee bi ngeen ñëwee 8 mois la amoon. Waaw, boobaa léegi 5 mois la moom, kon instant yi mu ngi ci 13 mois. Waaw, ñu ngi ci dynamique bi ñu nekkoon ba léegi. Bàyyi ko muy dund normal, màgg normal, bañ koo forcer dara.
Ok, kon daal léegi update da nga ñëw may ko mu noppalu. Nga commencé dugal. Ak daal fu mu def beneen liggéey.
Waaw, bi pas update dañ ko xaw a bàyyi mu màgg. Après boo xoolee trois femelles la fi tëb. Kii presque la majeure partie, presque neuf wala 10 femelles yëpp moo leen tëb. Am na sax yu mu tëb yoo xam ne nii ci yeneen bergerie yi lañ nekk. Dëgg Yàlla moom sayir na bu baax ci fin d'année bi nii moom. Moo tax sax ñu génnee ko léegi, dugal ko fii muy noppi instant yi nii.
Ok.
Femelle yëpp tëb na.
Tëb na ba pare quoi, ngeen xaar mu wàcce.
Mu wàcce.
Naa bis bu wàccee, Samagal TV day ñëw xool production bi.
Waaw, incha Allah, waaw. Moom ñu ngi leen xaar bu baax. Te am nañu yaakaar bu baax ci production par rapport ak pédigré bi mu bokk, par rapport ak yaayam li mu fi produit bu juróon na fi rakkam ak update. Macha Allah, fekkoon ngeen ko fi sax. Mais tolof tolof moo ko jàpp. Mais boobu tamit c'était extraordinaire, moo gën a tax sax ma am ci moom yaakaar. Ndax gis naa papaam li mu produire ci benn yeneen femelle, gis naa yaayam bi mu produire ci yeneen femelle. Loolu daf ma gën a jox confiance, ma xam ne kon moom bu boolee li yaayam am ak li baayam am, war na mën a def plus que ñoom li ñuy produire.
Ok, parce que loolu dafay am solo, parce que ma gis sax ci sa kaw fële, gis naa fa ay femelles yoo xam ne sang yu bare ngi fi. Ay doomu bâtonnier, ay grand ran ak ay galactique, yooyu yëpp dafa naa yaa ngi ñoom.
Waaw. Boo xoolee ñëpp yooyu yëpp moo leen, boo xoolee giiru magistrat bi fi mel ni doomu maxo yi, doomu magistrat yi, doomu bâtonnier yi, doomu costaud bi yëpp moo leen sayir ah. Waaw, yëpp moo leen sayir, waaw.
Waaw, kon loolu am solo. Kon gis ngeen doxantu bi tey, après dañu ànd ak saa waay mu présenté ñu bergerie bi, mooy kii ci ginnaaw. Kon looy tëjee ak looy wax éleveurs yi rek?
Waaw, éleveurs yi lu ma leen wax mooy di leen sant rek. Di leen gërëm, waaw, di leen nuyu.
Ci Covid bi,
Waaw, di leen ñaanal Yàlla musal ñu ci feebar bi, ci Covid bii ñu nekk. Gis nañ ni moo gën a tax ñu moo gën a xaw a téye suñu élevage, xaj ñu daje yi. Mais comme réseaux sociaux yi léegi mu ngi ci, dinañ ci mën a wax lu ci mel ni Samagal TV ak groupe WhatsApp yi. Xam naa ni ci loolu la ñu mën a wax wane suñu produit léegi.
C'est vrai.
Ndax déplacement yi dafa limité. Bon, ñuy wax ni rek ñu jël gën a jël matuwaay maytu feebar bi.
Di ñaan Yàlla mu dàqal ñu ko, ndax Yàlla mën na ko, Yàlla moo ñu ko teg, ñu ngi ñaan Yàlla mu dàqal ñu ko.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Baye Fall, ñu ngi lay ziar.
Waaw, ñu ngi lay ziar bu baax a baax.
Jërëjëf waay.
Jërëjëf.
Tur bi nan la?
Man Moussa lañ may woowee.
Moussa.
Waaw.
Mais Dardas, xam nga ni ñun ba mu amee, ba mu fiy doog a ñëw, defe naa mi ngi woon ci 8 mois, dañoo ñëwoon jël ko, mu nekk jeune mâle.
Waaw.
Tey nag defe naa mi ngi ci ñaata mois?
Saa mu ngi ci 13 mois.
13 mois.
Waaw.
Waaw, mi ngi fii ci ban bergerie sax, bergerie mu tuddati?
Waaw, bergerie bi fii mooy bergerie Mamour.
Ok, Mamour Nderi ah.
Waaw, nekkee ci wetu lycée bi. Nekk si Mbaaw.
Ok.
Waaw.
Dardas, est-ce que mi ngi commencé def production fii ci bergerie bi?
Waaw, Dardas nag jot nañ ko jox ay femelles yu mu fi jot a tëb. Mais ñu ngi xaar ñu wàccee parce que sori nañ.
Sori nañ quoi.
Waaw.
Ok.
Waaw.
Mais toppatoo bi nag fu mu toll?
Toppatoo bi waaw. Xar
13 mois ci maal moom defe naa ni ndaanaan la de.
Ah waaw, macha Allah, moom ñu ngi koy teg loxo. Am na ku fi nekk ku ñuy wax Fallou. Moom ci loxoom la nekk. Macha Allah, mu ngi koy toppatoo bu baax.
Ok.
Waaw.
Ok.
Moom mooy box Dardas. Mu nekk fii ak femelle bi di doomu Subeeru. Waaw, moom moo jur mbote bi ak benn doomu Galactique bu ñuy wax Update, mu ngi si kaw.
Update.
Waaw. Tënk bu jigéen, mbote bu jigéen bi.
Ok.
Waaw. Zagnel. Waaw, kii nekk doom ci Update bi ma la wax, mu nekk doomu Galactique. Kee tamit nekkaat ci doomu Update. Ñii daal doomu Update lañ, sëf bii moo fi nekk doomu Terminus.
Boobu noonu.
Waaw, fa tënk bi.
Ok.
Moom doomu Terminus bi nekk ci Samir la. Ak borom doobu noir bi. Moom benn maal bu mu fi yoroon bu ñuy wax Abu Xaalis.
Ok.
Moom moo ko jur. Macha Allah, Update moo fi jot a def ñetti production yii nii.
Ok.
Waaw, kii nekk doomu Terminus, kii nekk doomu Abu Xaalis.
Ok.
Benn maal bu ñu fi yoroon avant ñoo récupérer Update. Waaw, fii nag moom mooy box des femelles adultes.
Ok.
Waaw, kii moom mooy Black. Waaw, kii nekk doomu Boy Mela bu Pa Maguette, moom moo ko moom. Kii nekk doomu Jolof. Ok, moom mooy doomu Roi Bachir, moom mooy yaayu Dardas.
Ok, kee mooy yaayu Dardas.
Waaw, kii mooy doomu Roi Bachir la, nekk yaayu Dardas. Kii doomu Bachir la, femelle ñebe bii nii moom doomu Bachir la.
Ok.
Waaw, te tamit doomu Boy Melax bi fi bàyyi yoroon moo ko jur ñoom ñaar ñi. Kii doomu Jolof la parce que moom moo jur tënk doomu Abu Xaalis bi.
Ok.
Kii moo ko jur.
Ñoom porté wuñ.
Ah waaw, état ñoom porté nañ nag.
Ñoom ku leen tëb?
Daras am na ñu ci tëb, am na yu Update tëb. Parce que yaay Daras tëb na ci Update. Yeneen yi moom Daras moo leen tëb.
Ah, kon Dardas production moom ngeen di xaar fii quoi.
Waaw, instant ñu ngi koy xaar si ñii, macha Allah.
Incha Allah. Waaw. Jaajëf.
Suuf nag tënk yi. Mun naa ne kii moom mooy seen papa.
Ok.
Waaw, kii moom mooy Update. Waaw, nekk doom ci Galactique, yaay ji nekk si doom ci Subeeru.
Ok.
Macha Allah, bi ñu ko jotee pas mal de temps. Mais gis nañ bu mu fi commencé def production bu am solo.
Ok. Ok.
Moom nekk na.
Moom ci ñaata at la soo xamoo?
Update parce que instant yi mu ngi ci 3 ans, mais li ko des ci 4 ans am bëriwul.
Ok.
Li ko des pour mu laal 4 ans am bëriwul.
Noir et blanc bi.
Waaw, noir et blanc bi, collier orange bu corne bi. Moom nekk na doom ci Maïstra.
Ok.
Moom am na tënk bu mu jur ci suuf. Kii moom nekk na doom ci bâtonnier.
Bâtonnier.
Waaw, borom collier orange bi nekk na doom ci bâtonnier. Waaw, ba femelle bi nekk ci ginnaawam ni moom nekk doom ci commandant Costaud.
Beneen.
Waaw, femelle bi moom doomu commandant Costaud la, waaw.
Noir et blanc boobu ba borom collier bu rouge boobu.
Waaw, kii borom collier rouge bi doomu commandant Costaud la.
Kii nag?
Kii moom doomu première dame ak Moxsey.
Ok, ñoom seen doom yi ñoo nekk ci suuf quoi.
Waaw, seen doom yee nekk ci suuf ko. Kii mooy doomu Maysara bi, kii moom doomu Galactique la, kee doomu bâtonnier.
Ok.
Waaw, ñoom ñoo nekk ci box bi ci kaw parce que ñun ñëpp porté nañ.
Jaajëf.
Waaw.